Nga def nii moom, vraiment kontaan nañ, ndax ñëw nañ fekk honorable député mu sol masque. Lii defe naa war na jàngal ñu bari. Bu demee ba autorité yi di takk masque, ñun ñu war nañ ko mën a takk. Te yéen tam war ngeen si mën a jàppale. Bu ngeen amee loo xam ne mën ngeen si jàppale waa gox bi, ngeen jàppale leen si pour ñu am masque, parce que masque bi dafa xaw a manqué. Waaw, te ñu xam itam yan genre masque yoo xam ne nii moom lañ leen di kiyal masque, muy masque bu baax ba qualité bi. Waaw, ñu defal buñ koy defar itam, ñu defar standard bi boo xamante ni ku ko mën a jënd dina la jot. Bu dee bu xale la, ñu defal ko bu xale; bu dee bu mag, ñu defal ko bu mag. Defe naa loolu dina am solo. Mais li nga def nii moom, kontaan nañ si vraiment, je vous remercie.
Ñu ngi leen di féliciter d'abord, parce que gis nañ ne muy police, muy gendarmerie, ci li leen war la nekk, muy dimbale askan wi. Mais ñun askan wi ñoo war a dimbale sunu bopp. Xam ne ñii li leen siiteel mooy naka la ñuy def ba lépp aw yoon, ndax feebar la boo xam ne kenn xamul fu mu nekk. Yéen a ngi jàkkaarloo man, xamul leen dal na ma wala dalu ma. Il faut ñu fexe ba canaliser ko ci kër yi mu nekk te bañ a génn, ñu mën a fexe ba nit ñi mën a faju. Lii mooy seen yitte ñoom, parce que fi mu ne nii li docteur yi doon def la ñu def. Wax na ci affaire masque yi, ñu ngi ci, parce que réunion lañ jóge ak maire. Loolu maire préparé na pour ñu jël au moins lu toll ci millions yi masque, jënd ko, defar ko, may ko waa Touba. Actuellement nii ngi ci procédure, parce que nag masque yi dañoo wax ne dañuy woo service d'hygiène ñu ñëw xool. Service d'hygiène lañ woo ak docteur Dieng, mu xool masque yi ñu wan, ñu fexe ba masque yooyu, ñu fexe ba nit ñu jot ko. Ci loolu ci lañ nekk fi mu toll nii, ci loolu lañ nekkoon réunion bi ak ci aide élémentaire bi ñuy programmé pour xool nu ñu jàppale askan wi. Ci loolu lañ nekkoon réunion, ma pare may ñibbi nii.